Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom mu yàgg fi loolu taana ko wér. Noo ngi nuyu ak ziyaare kilifa njaboot soxna Astou Gawane gi, muy soxna Bali moom soxna Moomi, di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi loolu taana ko wér. Di nuyu ak ziyaar wala njaboot soxna Aïchatou Gawane gi. Jataay bi bu ngeen gisee xam ne noo ngi waajal bisam bi nga xam ne ci lañ koy fàttalikoo, muy 25 ci weeru Dul Qihda, bis boo xam ne moo ko daan defal boppam ci digalu Cheikhuna Ahmad al Khadim. Bi mu fi jógee, Serigne Salih Mbacke joxe woon digal ci ne nañ koy fàttaliku ci bés boobee. Moom la ñuy waajal nag ci digalu soxna Bali, ñëw fii ci kër Serigne Bassirou Lo moom Serigne Mahmadan Lo, moom mi nga xam ne moo ko soxna si ñoo bokk seeni wajur. Moom mii nag Yàlla dogal wajuram sëñ Mahmadan Lo moom sëñ Maxtaar Binta Lo yëkkati woon ko jox ko soxna Aïchatou, nga xam ne lépp moo ko defal. Moo waral bu ñuy topp jotaay tànki soxna si ba ñëw ci këram gi, day mel ni jaar nañ fi ñu war a jaar. Ginnaaw bi ñu ko nuyoo, ziar ko, ndokkeel ko, ñaanal ko suñ borom mu gën fee yàgg lool te gën a wér, mu yàgg koo xoolee jëmmi soxna Aïchatou Gawane mu Cheikhul Khadim. Dañ koy jox kàddu, bu ko defee mu ubbil ñu rek ay kàddu, bu ko defee ñu ko jox sëñ Maxtaar. Ginnaaw bi ñu nuyoo, ziar la, xam naa rek ñëwal ñu ci kàddu yi ubbi yi yem ci diggante soxna si ak sëñ Mahmadan, waaye sa diggante ak moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf sëñ Seexuna, jërëjëf sëñ Mamadou Mamoun, def ngeen lu rafet. Lépp nag bàyyi ko ci soxna Bali. Soxna Bali moom nga xam ne moo fi wutu soxna Bousso Touré mi taxaw soxna si ak soxna mi Touré. Jàpp nañ ni nii mu leen taxawoo, ñoom ñooñu fi nekkoon mu jël soxna wóorul danañ ko mën a taxawoo noonu am déet. Waaw, soxna si nag moom yi ci daje daa bari lool, ndax kenn ku nekk xam nga ci sa wetu bopp. Kii toog Maodo Mokhtar, sama baay rakk soxna si la ko tuddee, sëñ Modou Mokhtar mi topp ci moom. Tabarkalla, jaar na ci loxo amit foofu ci kër tabarkalla, macha Allah. Nun nag lan diggante sëñ Mahmoudan nag ak sëñ ak soxna Sugaan weesuwul. Soxna Xari Gànnaar mi waajur soxna Astu Gaawaan daal ak soxna Penn Boy mi waajur sëñ Mahmoudan Lo ak magam sëñ Mat Lo Maxtaar mi taw sëñ Maxtaar Binta, ñoo bokk seen ñaari waajur ya, ñoo bokk seen ñaari waajur ya. Kon tabarkalla, macha Allah, loola moom doy nag cant ci xam ko. Soxna sey xamoon na ko, sëñ Mahmoudan xamoon na ko te nangu woon na ko lool. Sëñ Mahmoudan nag jàppiwu ko woon ne sama jigéen la, moom ab taalibe ne Mbàkke sëñ Tuubaa boo xasee sant Mbàkke rek, rawatina loolu moom xam naa ci dara, ndax man la ma Yàlla booleeg moom, sunu waajur dafay teel a jóge, donte faatu sax jëlewu ko foon, waaye Yàlla diggante bu jeex la woon. May ndaw man mii mu bàyyi ma fi. Sama mag sëñ Abdou Salaam mi nga xam ne moo doon taw bi dund, sëñ Mamadou yóbbu ko ñoom rek ci sëñ Mat Lo Maxtaar mi nga xam ne mooy taw sëñ Maxtaar Binte di magam, man mu yóbbu ma Ndulo. Soxna si moom nett lu ci boppam ne ma keroog ba ma indi Ndulo, yaayam moom mi Modou mi yaayam soxna Fati Baraan, waajuram ak waajur sëñ Mamadou ñoo bokk ndey ak baay, sëñ Balla Joor ak sëñ Maxtaar Binte. Soxna su ko nee na ma soxna Fati Baraan yaayam moom mi moo ma boot yóbbu ma Ndulo. Xam nga Ndula ja moom ku ko fekkee te xamoon la ca xew, bokkul ak bi mu ñibbisee Tuubaa, bokkuñu denduñu sax, ndax sunu borom def na ko lim ko def la sëñ Blaat Mbàkke waxoon sëñ Mahmadan rek. Soxna si nekkuk nduloom Lanu ca xam. Xam naa gone dana xam fàtte, dana xam du fàtte. Waaye man booba yaakaar naa ne bokkul ak jamono ji, ndax booba goudron amut. Ndakaaru Tuuba déedéet, yoonu suuf rek. Waaw, jaar xuru Mbàkke googi. Wut romb, xam nga déggu mboq boobu yow xam nga ko. Romb ci buntu këram bi la jaar. Xit rek wuti, waaw, wuti yoon kooku ñu daan wax yaa baax tam daan jaay jaar peme yi. Xamoo ko yow, sa bàyyi ko xam. Loolu moom tubaarkàlla macha allah. Soxna si nag njëkku la nekk fii mu nekkoon, nekku fi woon. Ma nga wen ba nekk ci kër gi, ci wetu raay bi ne feetu armeel ya. Am na daqaar gu nekkoon foofu, foofu la njëkkoon nekk. Mu mel ne nag ndox mu bari masoon na ko faa dikkal. Maanaam taw bu bari lu xam ba lay fa lu bare bare bare. Yàlla dogal mu lijjanti kii waa ji sax kii ko joxoon barab bi nu mu tuddati. Fii ci kër ji Ndula.
Waaw, ñi sant Saw yi.
Waaw, xam na ko, xam naa dafa faatu. Moo ko jox foofu mu ñëw fi. Góor gi Elimane Sakho la defe naan. Bon, moo daan jóge ca àll ba. Mir na caxaw. Ñoo daan sàkket ci kër gi. Di ko defar lépp, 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 xadd ak lépp ñoo ko daan def, toolkal, macha allah. Bi nu Yàlla indee fi moom it, bari na luñ fa teewee ci coobareel Yàlla ak barkeem. Ndax am na ci loolu sax mu di ci àgg, da ko du jar daal, waaye daal soxna si daal, kii ci kiimaani Sëriñ Tuubaa yi la bokk. Ndax Sëriñ Tuubaa moom amul lu ndaw, amul lu xeebu. Loolee mu neen kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayru xayratin ladayka duxirat. Kon woo muri ila jinaan du jooji ma waxoon. Mooy ci wolof yow moo di sama tey june gàcceel na sama démb. Sëñ Tuubaa loolu la waxoon, sama tey june gàcceel na sama démb. Doomam yi la ko Yàlla defal yombut. Doom moom, ko ci am ñaar ak ñett ak ñeent juróom ak nu mën a toll. Ñàkkul am na fu ci Yàlla defee foo xam ne diw de budul ko nag nangam. Sëñ Tuubaa moom amul budul ko nag. Sëñ Tuubaa lépp ma baax, lépp ma yiw. Tubaarkàlla. Soxna si rek ak nekkam foofu moom, seddul woon de. Tàngoon na lool. Man de kilifa yu baax yëpp fa laa leen xam ne. Sëñ Fallu mais sëñ Basiru sama turandoo. Mbàkke Mbàkke yëpp fa daal ñëw. Soxna Muslim Mbàkke, soxna Ami Seex, soxna May Kabir ak soxna May, ñi ñëpp foofu daal la leen xamee man. Booba nag xawoon naa metti ndax ndox amul woon, sayaan rek fa amoon. Yow nga xam nga ci dara. Sayaan yi mi ngi ci Daanoon yónni ndox nag. Ñi di ko rootali foofu ñu naan bone, teen bone, xam nga ko. Fa wetu gaar ba. Jóge foofu di dox ba ca gaar ba. Moo fi amoon ndox mu neex. Xam yooyu ñu daan wax pôle weñ yu rëy yi, Banjul yooyu. Foofu lañ ko daan kiyal, tabaraka macha allah. Man nag ba ma fa yóbbee ba mu xam ba gémmi it, Yàlla dogal na moo ma dalal ci loxoom. Moo ma bindal ci àlluwa dalal mu baax. Jox ma nag sëñ Mahmoud Sylla, moom Baye Sëriñ Sylla moom yi bokk ci mag sëñ Tuubaa yi foofu ci Touré Ndulo. Fa la ma njëkk a yóbbu. Jóg yelaan ma, joxaan ma sëñ Matar Jobe, te xam nga seen kër yi ñoo dend, ñoo jàkkaarloo, xam nga ko. Foofu nag moo xam ñoo xawoon fa am as coono lool. Dafa ma ci daan reetaan sax. Sëñ Matar Jobe dafa xawoon a tàng loxo lool, doy waar. Gannaaw bu jëlee ma fa, yóbbu ma xulle ci Baye Sëriñ Ñang, Baye Ahmadou Ñang. Bu baax ndeysaan. Yaakaar naa mbokk sa yaa fi ñoom yéen. Waaw, Baye Sëriñ dalal ma, toog ñu nekk ci jàngum alxuraan ma. Gannaaw bi nag, sëñ Mamadou xam naa ñëw na fa, fekk ma fa. Ay kàddu sax xaw na ca kii. Wala soxna si, waaw, Basiru moom daa jàngut te ma may ndigal ma dimbale la ci. Mu ne ko loo ma ciy dimbalee? Mu ne ko xanaa jox ma ko ma yóbbu ko, ma yóbbu la ko kooku. Mu ne ko loolu boo ci naroon loolu loo ma ko doon joxe kon ndax kon loo Bu fekkee mi ma ko jox da nga ko nar ne panget ko yaa xam mu ngoog. Mu ne ko Mbàkke jublu ma, tuub naa ko, jublu ma ci loolu. Dama bëgg mu jàng nag, mu ne ko ginnaaw dama ko jox nag. Génn ci. Génn ci te bàyyi ma ak moom. Mu ne ko Mbàkke tuub naa ko, Basiiru ngoog. Loolu daan ma yóbbu nag Tawfeex nag ci sëriñ Mbay Ja. Sëriñ Mbay Ja moom mi ñun taalib sëñ Basiiru moo nekk Tawfeex boobu ci gannaaw njëriñ. Tabarkàlla ba ma demee Maam Mor sëñ Murtala mi laa fekk moom sëñ Fallu rakkam ak sëñ Seex rakkam ak Seex Abdou Salaam Njeenum soxna Musli ak sëñ Xaadim Ñangu soxna Ami Seex. Tabarkàlla kéew nañ, takku nañ. Am Yàlla defal na fa kéemaan goo xam ne itam wax dëgg Yàlla ba bañ nekk ci Alxuraan ji nga xam ne kenn ku nekk fekk naa leen sëñ Mbay Ja tollal leen ci tilka rusulu faddalnaa ba'dahum alaa ba'din. Ah, mu mel ne nag kéemaan daal nay am. Sëñ Maam Mor dama koy tooñ ba sax ba yàgg sax. Xëy bas sax ak a neexunum xel naa nga dem. Maa ko man xam nga sunu bàjjen ko jur soxna Ramaloo.
Waaw.
Ne ko ma ne ko catu nga yaa ma yàq. Waaye li ñu bëgg a wax rek moo di soxna si daal tawakkal macha Allah. Yal nañu ko Yàlla doole fayal rek. La ca nekk nag ci cant man de toog naa mu ne man de xam naa ne képp koo xam ne mas naa la yónni dong nga dem day. Boo demee ba gisatoo ma rek daat fay yem loolu moom waaw dégg nga. Ah, tawakkal macha Allah kon noonu yëkkati góor gi nga xam ne sa borom yëkkati na ko ci boppam. Lañ Modou Makhtar mii nag dana leen wax aslu bi, maanaam dëgg la cosaan yi. Xëy na da ngeen ko soxla. Moom moomu ci gën a kii ndax man wattu gi la defut.
Day faral di am lu ñuy nettali tam ci gi ma la waxoon ñu ko sëñ bii di sol Alxuraan ji ca gànnaar. Ba mu tollee ci waxtu naam ba mu lay nettali diggam ak Alxuraanul karim ne la sëñ Bass kaay ma nettali la sama diggante ak Alxuraan nag sëñ jaar ak man.
Waaw, man wala moom.
Moom.
Waaw, moom waaw, Alxuraan ji moom, Alxuraan ji nag moom moo ma nettali sama ci làmmiñam moom maa ngi toog. Wallahi ma nga àjjana du ma ko fenal. Mu ne Basiiru de bi ma ñëwee àddina dama am ay fan yoo xam ne nii dama nàmp. Sama ndey tiit ci man ba dem waxe ko sëriñ bi. Mu ne ko waaw, du ko wàññi dara de, dama doon def ci moom Alxuraan. Loolu daal moo tax mu ne képp koo xam ne de fekk nga ba may jàng Alxuraan ma nga fexe ba wax loo ma de da nga torox. Loolu sax daana ko wax moom. Alxuraan Yàlla ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa loolu ma ci sant. Ku bëgg a dox sama diggante ak moom da nga torox. Sëñ Fallu nag waxoon na ko ba ñëw Ndulo mu ne waaw, waa Ndulo day soxna su dafa ñëw ngir dimbali leen rek. Ngir dimbali leen rek, am na ñoo ko nangul loon nag. Bu ma fa demee dama jàpp loolu ndax dañoo ne bu àjjuma am na pañe yi kii da rab pañe xiis yi tey am kii da daan xam nga boobu moom leen lu ko yëpp da daan dox ndeysaan. Ndekki ba noppi rek dañ daan dem ba ñu demee ca marché ba. Waaw, am jigéen ñooñu sax fàtte naa la ndeysaan. Jigéen ñu mag ñi nekkoon ci marché ba. Boo jox boo demee seen dañ koy duye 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 ba mu fees tubaarkal macha Allah. Ah, sëñ Mamadou Lamine Touré mi ko yoroon it. Defe naa mbokkum sëñ Ngaawaan yoo xam nga ci dara.
Jarbaat moom sant.
Waaw. Ràññeeku ko nag moom wax dëgg Yàlla. Lu ca waay xam kenn ku nekk de. Noonu nag ànd na ma ak moom ay yoon wax dëgg Yàlla ñëw Tuubaa gi te booba maa nga ca daal bu ma jógee taw day toog toog rek ba yàgg ma ne ba dama ne sa waay sëriñ ne ko na yebal Basiir mu ñëw fi. Bu ñëwee mu tey ma lu mat 15 fan wala 20 fan. Booba nag yëfi dongob daara bu ne Basiir ñëw fexe ñëw dellu ngay daw di réerantal di làqu ci kër yi bañ a dem. Dañ ma daa ree soxna bu soxna bi dañ ma daa ree ba tey ndeysaan. Taakal macha Allah. Loolu ma wax daal Yàlla na ko Yàlla fayal daal. La ci des kon Modou yaakaar naa da nga mën a dem ci wàllu aslu bi. Nisbatu bi. Ay bokk moom mëneesu koo ñàkk. Sëñ bi wax daana ko waxal boppam ne Rasulullah mi gën ñëpp sax day am nay bokk. Kon ay bokk moom mënta ñàkk. Kon nag la nu ci Yàlla boole noonu sant nañ ko Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Xam naa ne bëggoon nañoo xam ci diggante soxna Bousso ak soxna Ami. Bi ñu nekkee Ndula, seenu nekkin ca kër ga. Nga xam ñoom kan ak kan moo jotoon a dem kër.
Waaw, kooku itam xam nga ab nattu. Xam nga allasi xalaqal mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Ak wala nabluwannakum bi shay'in minal xawfi. Xawfu boobu moom ci loolu ci wet gu ne lay doon. Ak loolu mu ne ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Donc ndax wa laqad fatanna llaziina min qablihim fala ya'lamanna llaahu llaziina sadaqu wala ya'lamanna kaasibiin. Ab nattu kenn ku ci mucc amut. Soxna Bousso moom yi ci lu ma xam, xamantuwuma ko, fartuwuma ko, jëluma ko ci jàmbur. Am naa ci xam-xam ci ne xam naa na li mu 50 at am na ko yoo xam ne nii am na ma Yàlla jéggal, kenn yoru ko. Kenn 50 at. Soxna mi moom daal la joxoon Alaaji Sëriñ Ja, xam nga ko.
Waaw.
Ci lu mu wér te wóor ma. Waaye kenn ku nekk am nga ndokk. Ndax soxna Bousso tawarkal ngeen wet gi xam nga ko. Soxna si sax danaa wax man waa Basiiru cat baaxul de. Yàlla na Yàlla musal ci cat sa law day man mii de ba ma nekkee Gaawaan tey sama coow la. Moo ma yóbbee sama bët yi naqar yi sàlla moo ma ko wax de.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, ci ndigalal sëñ Basiiru Lo mi di sunu mag, yal na ko sama borom yàggal barke Sëriñ Tuubaa. Di tàmbalee nuyoo bi ni nga ko tàmbalee woon ci Sëriñ Tuubaa di Cheikh Mountakha, yal na ko sama borom yàggal te wéral ko ak sama moom ak njaboot ak Soxna Su Gaawaan gépp. Waaw, mbiri Soxna Su Gaawaan nag ma sa wax ne ma sa ci am ay bunt yu bare bare, waaye teewul lii nga jëkk a wax mu jëm ci askan wa mbokk, loolu mën sa cee indi dara. Liñ ci indi dara tam mooy wàllu Mbàkke gi moom ñëpp xam nañ ko, ndax Sëriñ Tuubaa mooy sama waajur rek, doy na ko wax. Kooku moom leeral gi jëru ko ci fu bare bari. Comme neexoon tam ne maam Maxtaar Ndumbe mooy maamam, ku ko wax man mën a taxaw. Waaw, Maxtaar Ndumbe ku muy sa maam, kooku tam Sénégal gi ba xam la. Waaye lan moo ko boole ci maam Maxtaar Ndumbe? Loolu mooy laaj bi. Li ko dugal ci maam Maxtaar Ndumbe ba Yàlla def moom wàccandoo ceeg sëñ Mahmoudan mii di borom kër gi. Yaakaar naa ne des na ak wax sax ci diggante. Maam Maxtaar Ndumbe dafa amoon jabootoon na nag moom, waaye nag fii ci soxna si wàcce, mi ngi wàcce ci Mamadou Penda. Mamadou Penda ci boppam mooy waajuru maam Masamba Anta Ceebo. Maam Masamba Anta Ceebo mooy waajuru Mamadou Fakhoudia. Mamadou Fakhoudia nag mooy waajuru soxna Xari Gànnaar, muy waajuru soxna su Gaawaan. Loolu moom dama ko gàttal foofu sax ci kaw ne soxna Xari Gànnaar ak soxna Mam Penda mi waajur ci Mahamadan ñoo bokk lépp ak ñeneen sax ñoo doon ñoom képp. Ah, loolee mën naa ci indi ay junni sax bu ma nee maam Xari. Maam Xari itam Yàlla def na njabootam daa yeetuwut, ndax sëñ Modou Mokhtar mi ma tudd ak soxna Ami ak soxna su Gaawaan mi seen mag, ndax mooy Yàlla def na mooy taawu soxna si moom, mooy taawu soxna Xari. Ñooñee la fa am. Gannaaw bi nag dégg nañu ne am na ku ñu wax sëñ Modou. Waaw, moom dégg daa bokk li ma dégg. Waaw, kon sëñ Modou moom bokk na ci ñi nga xam ne ci njaboot gi la bokkoon. Sëñ Modou li ñu wax do ci waa kër Soxna Su Gaawaan yi la bokk. Waaw, ci waa kër Soxna Su Gaawaan yi la bokk. Waaw, waaye jëmmi li nga xam ne moo wàcc ci maam Xari moom soxna Astu Gaawaan la ak sëñ Modou Mokhtar ak soxna Ami. Waaw, Loolu mooy kii bu ñuy wax ci waa ko soxna Gawane nag, ci la ñuy wax soxna Bousso Touré ak soxna Ami ak sëñ Modou. Waaw, kon sëñ Modou foofu la dugg. Soxna Xari nag bokk na ci ñoom bokk la muy Mame Penda mi nga xam ne moom itam ñaar la amoon ci kër sëñ Matar Binta ci ñu bàyyi njaboot, muy sëñ Modou Lo Mokhtar muy taw sëñ Matar Binta ak sëñ Mahmoudan muy suñu waajur ñun ne am na soxna su baax su nekkoon ci kër ga te bokkoon ci waa Barsàq, ku miin kër ga xam nga ko, muy soxna Aminata Diop. Waajuram soxna Astu Matar ca la bokk, waajur soxna Aminata Diop ca la bokk. Ah, kon jigéen ñooñu ñoo bokk lépp. Am soxna si kookee itam jaboot am na ku mu bokkaloon ku góor, ka mu bokkaloon ku góor ci la Mamadou kii waajur soxna Isa Diop mi nekkoon ci kër gi. Nekkoon na ci soxna Gawane mooy itam nekkoon na fa. Baayam Baay ma Ndumbe, soxna Astu Matar moom moo ko jur.
Sama ndumbe.
Kon ba lépp ci day delluwaat ci askan wa ak ñeneen ak ñeneen sax foofu moom daanaka day jar gàttal.
Am na ko ñuy faral tudd sëñ Massamba Diaga Diop, moom nu mu bokkee woon ak ñoom? Sëñ Massamba Diaga Diop mi ñuy dégg ñu naan moo ko jàngal, nu mu bokkoon ak soxna si? Sëñ Massamba Diaga Diop, waaw.
Ah waaw, kooku nijaayam lenq la.
Ah, nijaayam lenq la.
Waaw, Maam Massamba Diaga. Moom nga bu la nekkoon. Moom yàlla def na mel na moom la lañ am ci nijaay lenq. Waaw, kooku moo jàngal soxna si ak njabootam ñu ngi fi. Moo soxna Xari Gànnaar ñoo bokk lépp. Teewul mu bokkaat waajur sëñ Maxtaar Binta mi nga xam ne mooy borom kër gi. Kon daal loolu moom bokk na ci li nga xam ne kër gi la. Waaw, la mu wàcce ci loolu nag teewul mbokk gi noonu la tasaarawaat ca biir Mbàkke, ndax ñaare koo tudd ci Mbàkke bari na fooy jaar te boo deetee indiwaat soxna su Gawane. Ndax moo xam sëñ Basiru mi nga xam ne moo gën a jege, boobaa moom ci boppam ci Maam Njaga Isa la wàcc. Ci Maam Njaga Isa la wàcc. Bu dikkee ci Maam Njaga Isa, waajuram mooy itam naka noonu Maam Matar Ndumbe ko jur. Waa la sëñ Basiru mooy Maam Ceerno. Kañ gën a jegeel te gannaaw bi ci bokki Mbakke yii mooy Sëñ Masamba. Ndax Sëñ Masamba Mbakke moom itam surtout Maam Mor Xuja Kumba la. Soxna Isa Maam Mor Xuja Kumba ko jur. Kon moom sax Sëñ Matar Binta la gën a jegeel, ndax soxna Isa ak soxna Penda ñoo bokk benn baay, ñoo bokk benn baay. Waaye teewut bu ñu dee soxna si ñu bokkaat lépp. Ak bokk nag wax li indi nag naggal gi mbett mi li ciy am. Waaye teewul lii ma wax moom lu wér la ci wàllu soxna si lim demee ci Sénégal. Maamam jee nga xam ne ku ne xam na ko, muy Maam Maxtar Ndumbe, kenn du ko laajte. Mama Sab Anta Ceebu mii day kenn ci kokki mooy tam koo xam ne mooy maam soxna Astou Gawane, waaye daa nekkoon nit ku tànneefu lool. Doy na ci tànneefu gi rek si Masamba moom lañ ko tudde. Si Masamba men moom Maam Mor Anta Sali, Maam Masamba Anta Ceebu lañ ko tudde. Te Sëriñ Tuubaa ko tudd, te ci ndigalal waajur la ko tudde. Waaw, ci ndigalal Maam Mor Anta Sali la ko tudde. Foofee mu nekk tam ca Déqale, fa la Maam Masamba Anta Ceebu nekk. Foofee nekk googu mu fa nekk, ku ne xam na ne Maam Mor Anta Sali Déqale na la nelawee, waaye bokk na ci ñu gën a ràññee ko ñam fekk Déqale, Maam Masamba Anta Ceebu. Te daa am lu mu seqoon ak Maam Mor Anta Sali ba am yi ñu waxoon seen diggante. Kon bu demee ba Maam Mor Anta Sali jógee Déqale, ñëw jógee Mbàkke Kajoor, Mbàkke Kajoor la jubloo la Mbàkke Kajoor la nekkoon, fa la nelawee, ñu indi ko Déqale. Déqale googu nag maam ji ma la wax boo ko fa jiitu, te lañ seqoon feeñ na ca. Kon wàllu askan wa noonu loolu noonu la demee.
Amaa sëñ Mahamadan nag li mu dund ak soxna si ci lu ñu xam yaatu na bàgg ci lool. Ndax lii nga wax sànq, lii ma la wax sànq, te la leen Yàlla boole muy seen ñaari waajur yi bokk lépp. Daa mel ne dafa teel a feeñ ci ñu koy dox. Ndax nii ko sëñ Basiru la waxe, ba bi muy ndaw la ko teg ci loxoom, mu jaarale ko fii mu jaar. Waaye ba nam demee ba ci ay caatam, taxul mu bàyyi. Koo xam nag ci njëlbéen nga tàmbalee ba ci caat ya te taxul nga bàyyi. Kon war na ne lam jàppoon jàpp na ko moom te yàgg na. Ndax la ciy firnde li ñëpp xam muy soxna Astou Lo mii ci daayira bi, nga xam ne ci njiit daayira bi bokk. Fi mu bokk na ci turandoo yi mag ci turandoo yi. Kon moom la sëñ Mouhamadou jëkk a gis ci doom jigéen te teewul moom la ko tudd, amul mag jigéen. Kon loola ab cër la. Ah, teewul loolee ba mu ko joxee mu di cër muy lu leer nañ, xam na ñeneen ak ñeneen jox ko. Ndax soxna Awa mi rakam, soxna sëñ Mouhamadou fab na ko yóbbu ca kër ga mu liggéey fa. Man mii li sëñ Basiru wax, bi ma ñëwee jamono mu fab ma tudde rakk soxna su Gaawaan, te fekk na loolaatam lu soxna si doon xaar la, lu soxna si doon xaar la. Ndax wax nañ ma loolu yëpp nag léeg-léeg histoire mooy indi leen, waaye am na ci yoo xam sax wax ko day niru leneen. Waaye wax nañ ne bi ko sëñ bi ma sëñ Mouhamadou di tuddee sëñ Modou Makhtar, booba sëñ Mouhamadou ma nga fay ca toolam yële ca boori Gosaas, dëkk bu ñu wax Mànd, foofee la woon. Jamono jooju daa fekk Soxna Gaawaan nekk ndula di jàmbat ci ne sama rakk ju baax ja de ñàkk nekk jamono moo ko tee ami turandoo. Kon bokk na ci la nga xam ne moom mi ngi ko doon fàttaliku ci ne ñàkk nekk jamono moo ko tee ami turandoo. Yàlla def ndekk turandoo wa dikk na te agsi ko ci moom. Ah, turandoo wa tam sedd xol ga moom gis naa ci seere lu sama tëkk seede. Ndax leetar ba ko soxna si bind gannaaw bi di ko ci sant ka gërëm, gannaaw bi sëñ Mouhamadou rawee laaj jot mi ngi man moom soxna see ko bind ci loxoom. Kon loola moom am naa ci lu doy sëkk ci kaw ne la soxna si bindal boppam lu ko gën a wér amu ko, te cant gu ne def na ko ca. Kon loolee kon taxul mu bàyyi. Ci damay wax ci ne li si Mouhamadou def, ki mu tuddee maam xari mi ngi ci kër gi. Doomam la da ko tuddee maam xari, mooy tam mu desiwaat ci soxna si. Soxna xaar sama yàlla ñu ko tudde, waaye teewut mooy tam da ko joxoon soxna si. Kon mën na wax ne lu amoon ci njaboot daal joxoon na ko soxna si. Loolee itam feeñ na feneen ak feneen yoo xam ne dëgg la, nit ki boo xamut ak dundam am na ci yoo xam ne yooyu jékki-jékki wax ko, waaye laaj du ci àgg. Soxna si ba ci ak mu jëm, ba ci ak mu jëm guddi ga mujj fanaan jamono sëñ Mouhamadou la fanaanee woo. Guddi ga mujj fanaan jamono sëñ Mouhamadou la fanaanee woo. Yaakaar naa guddi ne biig la, altine jàpp talaata la mujj fanaan jamono. Yor yor talaata boobu mu nelawee suba teel, suba teel boobu maa ngi fanaan ci sama baraag bi nekkoon fii. La ma sëñ Mouhamadou fëgg ne ma ñëwal ñu dem kër sa bàjjan. Yax na ma ko wax sax, ndax ba ma koy wax dox nañ man ñeenti mbedd moo la ma ne kër sa bàjjan lañ jëm. Waaw nag daa bokk ci histoire bi moo tax ma ne ko nettali. Biñ ma sa kër bàjjan lañ jëm, biñ demee ba sori ba dugg ci kër ga la dugg xool soxna si moom sëñ Mouhamadou génn ci bunt bi nga xam ne fii la Cheikh Jigal nekkoon. Ku miinoon kër ga xam nga Cheikh Jigal ci bunt ba. Sëñ Mouhamadou génnaat ne ma léegi kay agsi, fekk soxna si mi ngi ci néegu tabax bi. Ma ne ko baax na, tey moom mën na ma bañ agsi ngir barki démb laa ko mujj gis ci bisu kor gi te dama ko gis neexuma. Kon loolu moo tax moo tee keroog ma àgg. Ba ma génnee sëñ Basiru mii, Yàlla def na soxnaam si nekkoon ci kër gi, soxna Ndey Jóob, mu ne ko sëñ Mouhamadou gis na ko mu ànd ak Modou Mokhtar jëm, yaakaar naa ko soxna lañ jëm. Sëñ Bass daal di topp ci ñoom te dem gën a gaawe. Ba mu dikkee fekk ñu fa, ndax la tey ñu fekk ñu fa daa bokk ci histoire yoon wi. Ndax bi àgg ci kër ga, bi ma sëñ Mouhamadou ne kaay gis, ma ne ko doy na tey. Daa génnaat ne ma maa ngi dem kër Sëñ Abdou Lahad ak kër Sëñ Abdou Xaadir. Keroog kenn tantuwu ko ndax man maa nekkoon ci ginnaawam, waaye daf ma yónni feneen. Daa ne maa ngi dem ci kër Sëñ Abdou Xaadir, kër Sëñ Abdou Lahad ak kër Sëñ Abdou Xaadir. Yow nag demal ma kër soxna Moomi ak kër soxna May, boo demee ne nañ fi ñëw, waaw, te buñ la laajee nga ne leen fa laa ko bàyyi. Kon loola bokk na ci li yow ni soxlaa xam. Waaw, bañ génnee dem itam diggante bi fi la sëñ Bass mi ak si gannaaw suñ gannaaw fekk soxna si ci waajtaay boobu sax moom mi waajal na ko ba bàyyi sëñ Abdou Lahad door ak waajal na ko ba gis ne noppalu. Waaye sëñ Mouhamadou ñu wax na ma gannaaw bee ne ma noonu ñu ko noonu ko mbokk tiime de, sama doom tiime de, ba jàpp ne kii na bi si Abdou Lahad ak ci loxoom la noppaloo. Nga xam ne daa dem ba yàgg bi si Abdou Lahad ak mu yëngatu. Kon loolu bokk na ci ak jagleem. Loolu moom daa bokk ci jagleem, moo tax ma tuddaale ko. Waaw, muy yoru talaata, yoru talaata ci la wàcc liggéey nii. Loolee kon bokk na ci li nga xam ne seqoon na ko ak sëñ Mouhamadou, ndax koo tàmbaleel ca at yu jëkk ya dem ba sa guddi gi nga xam ne ci nga mujj fanaan jamono. Guddi keroog sëñ Mouhamadou da ko tubaab bi la ma ko nettalee. Keroog la ma sa fanaan, la ma sa bokk sëñ Mouhamadou fanaan ci benn nekk lu ma xam. Fa la ma ko nettalee. Daal ne ma li nga xam ne su ma doon topp kenn danaa ko toppe muy bu soxna si nelawoon te gisuma ko. Waaw, loolu moom boo doon topp kenn nga xam ne kon moom toppewut, waaye loolu toobel la ma ko nettalee. Daal di ma guddi ko soxna si goon fanaanee di ma woode dem ba ñu dem ba fajar ñu door ma woo. Yéex a woo gëgëde lu ma jàpp sama xol la, waaye nag ndokk baa ko gisatee, ndokk ba ma dikkee, waaye su ma gisul woon su ma lay toppee loola loolu laay toppee. Kon loola lu am solo la ci seen diggante. Ba loolu amee tam cër bii nga xam ne moom la leen Yàlla boole, mu seq ko jëm tey door dikk. Booba Sëñ Abdou Lahad moo fi nekk di Sëriñ Tuuba. Bi li amee Sëñ Abdou Lahad daa daay fab cëram bépp bàyyee ko Sëñ Mahamadan, cëram bépp. Loolu lépp ci sama kanam, ndax boobu saa su ma xëyee may sant Sëñ Mahamadan, ñu dem fa ba mu noppaloo ba nañ ko miraas. Ci su ma ko sañee waxee noonu sax lay wax, ndax baatu miraas métti na lool ci ma di ko wax sama sugaan, waaye nag teewut nag ndekam lislaam ko tudd rek des na ko tudde noonu. Waaw, waaye ba na loolu amee lépp maa ngi teew. Boobee ba loola amee Sëñ Abdou Lahad daf ne Sëñ Mahamadan nekkal ma fa, loo fa def rek mën nga ko defal. Sëñ Abdou Khadir daal di yebal Sëñ Jaaña Buso mu nekkal ko fa. Kon ñoom ñaar ñoo nekkoon kilifa yu jotaay ba te gannaaw bi soxna si làqoo. Jëmmi Sëñ Abdou Lahad tam Sëñ Mahamadan da cee tofaloon Sëñ Abdou Xudus. Yaakaar naa Sëñ Abdou Xudus Mbàkke Kajoor bari nañu ko xam mooy tam, ndax ak njabootam yi nekkoon nañ ci kër gi bu baax a baax. Kon la ëppoon ca ña nga xam ne ñoo doon taxawoo gannaawam mooy ñooñee ñoo nekkoon mag ña, ñoo nekkoon mag ña. Am na ay ndaw yu ko fekkoon nag yoo xam ne maanaam buñ ne woon ba histoire laaj xam ko tam la ma ca xam daa ne diw ak diw fekke nañ ko. Waaw, daal loolu bokk na ci li nga xam ne mën naa koo seere moom.
Lu jiitu loolu tam ndax daa nga ñëw kër ga ak loo seetlu woon ci soxna si ci jikko yi rafet ak ni mu daan jëflanteeg nit ñi lu jiitu loolu.
Waaw, jikko ji na daan jëfandikoo de moom li sëñ Basiir wax sànq ci Alxuraan, lu ma xam ci moom la, lu ñëpp xam. Soxna su Gawane néew na nga gis nga agsi fi moom te ne ko fekkoo ko muy jàng. Gënalu ko woon nag wax ci biirum jàng, waaye nag foo ko fekk ñaare, rawat na bu nekkee ca néegu tax boobee. Nii boobu ba fi du ma ko ñeme.
Fu mu daan moytul la. Waaw, loolu lépp nit ñi war nañ koo xam. Nii boobu mu nelawee fu mu daan moytul lool lool la. Waaw, daana ko moytul. Kon jikko ji jaamu Yàlla, di julli ak woor ak jàng. Ah, noonu nga xam ne daa am béréb boo xam ne moom fa lay noppaloo guddi muy foofu. Te taxul mu beru, da ko ànd ak mbooloo mi. Mbooloo noonu mu ànd ak mbooloo mi taxul mu jaxasoo dara ci àddina. Ndax néeg ba soxna si ku yéex a am courant la. Ku yéex a am courant la, dëgg la rek am na ko. Am na ñoo xam ne man dañuy jàpp ne kër gi amul courant, waaye am na ko. Kër gi am na courant. Waaye yaar yi gën a kiimaane foofu laa ko mas a gis. Muy taal courant, taalub sondeel. Loolu teew naa ci biir néeg ba mu ñu taal courant bi, mu taal ab sondeel fa ca jullikaay ba fay def ci roq ba.
Fi muy jànge guddi.
Waaw waaw waaw, xam nga taal courant te taxul nga doyloo yëfi tubaab ya dem taal sondeel ci wet gi. Kon benn boobu seetlu naa ko ci néeg ba. Ñaareel ba tam fa laa jëkk a gis néegu ñax bu am clim.
Waaw, waaw waaw
Waaw waaw, néegu ñax buñ daggalu clim ci néeg boobu laa ko jëkk a gis. Waaw, néeg ba daana ko topp ba am na at moo xam ne àggoon na ci ne buñ ko defarul du taw. Buñ ko defarul du taw. Ah, noonu nga xam ne moom la nekkoon ci néegam boobee. Fi loolu dem waxatuma ci askan ma ci score laa wax. Dafa amoon ay jaar-jaar ci kër gi. Ndax daana def bu yoree mu génn dugg ca penkom tuuti. Am na baraag bu nekkoon ci gannaaw boo xam ne bu mosaan génn yor-yor fa lay jëkke. Bu deesee diitiwaat ci néegu ñax bi door a jàllaat ca néegu tabax ba. Néegu tabax boobu tam am na histoire. Ndax la ko tax a nekk tabax mbir mu leer la. Ndax benn moom moo fa nekkoon ci lu ñuy xool ba tax ñu am néegu tabax. Te tabax ba sàkket ba mooy tabax, waaye kaw ga du tabax. Xeeti kaskar la woon rek. Loola nag la ko addi woon, yaakaar naa moom du ñàkk lool ci dégg. Ndax am na ci loo xam ne tabaay moom ko nettali. Moussa Gueye. Néeg bi biñ koy defar, Sëñ Daam Buso la ko defarloo. Sëñ Daam Buso la defarloo néeg boobee. Yàlla def bi mu koy defarlu néeg bi jamono ji mu àgg ci nawet bi di dugg. Nawet bi di dugg nga xam ne gattax gu ko sàkket wala xat bu ko sàkket amatut. Amatut. Sëñ Daam jéem jéem mënu ko. Mu di ko laaj ndigal. Waaw, mu di ko laaj ndigal ci ne bëggoon naa de su ma ci amee ndigal tabax ko. Soxna si nangul ko ko ci sart. Sart daa ne ko mën naa nekk de, waaye nag bu néeg bi loolu suuf te bu mu randu. Waaw, bu mu laal suuf te bu mu randu. Xam nga comme moom ay mbiram lu doy waar la. Waaw waaw waaw, ba mu ne ko bu mu laal suuf te bu mu randu. Suñ daam nangu. Loola bañ ko tàmbalee day def bu ñu xëyee maçon yi dañuy xëy tóoj néeg bi, wut ay jën te tóoj ko, gas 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 benn wet, gas. Buñ tàmbalee gas, li may wax moom am naa ci leer, suñ Moussa Gueye moo ko nettali nii ndax ma nga teew. Nee na moom buñ maçon yi masaan xëy di gas, dañuy gas ba mu yàgg mu xëy ne leen wàcc leen dem leen. Waaw, nga xam ne moom amul woon heure wàcc, amul woon fii laa toll, day dikk tiim la xool fa nga toll mën la demal. Loola ba bañ gasee ba toll ci tabaxatam tabaxwaatam noonu loolu def. Fuñ ci toll mu ne baax na, doy na. Yàlla def ca lañ yëkkati kii ba nee bi tiim kii bi tóoj ko ba mu fendi, ñu wàccee ko, ñu wàccee waat néeg bi. Kon loola bokk na ci jagle ga nga xam ne néegu taw ko bee am na ko.
Am na ko. Yàlla def na tam fa la wàcce liggéey. Yàlla def na fa la soxna si wàcce liggéey. Ab béréb la boo xam ne béréb bu mat a warmaal. Maa ngi seetlu keppaaru takkusaan nga ku mu fa mas a fekk ne la jógal. Waaw, te loolu yëpp kon baatin la boo xam ne xamoon na li fi nekk te ñun xamuñu ko woon ñun. Waaw, waaye comme ko bu mas a am keroog takkusaan, ndax amul woon keroog yor yor, ndax daa féete kër bay tax keleel gi moo tax amul woon keroog yor yor, keroog takkusaan la am. Waaw, loolu foofee itam bu fa masaan jóge amoon na ñaari jaar-jaar. Am na néeg bu féete woon ci wetu Saalum ga, ñaa ngi ko wax néegu magasin, ku miin kër ga da ko xam, daana ca ne, daana fa nekk. Ba ca jógee bu dikkaatee ci kii bi waxtu takkusaan mu dugg ca mbaar ma nga xam ne daa nekkoon ca gànnaaru néegu taw. Kon soxna si daa amoon ay jaar-jaar yi boppam yoo xam ne amoon na ba juróomi nekkuwaay yoo xam ne lépp ay nekkuwaayam la. Waaye nag bu ne ak lam fay def, bu ne ak lam fay def. Xam naa ne man daal benn yoon laa ko mas a fekk ci foo xam ne nee na moom boo yëgatee ne maa ngi fi bul agsi. Waaw, ndax daal am daa am booba lu ma bàyyee ngir tur wi, ndax booba wóor na ma ne bu doon weneen tur, bu doon keneen gëdd la lay génne. Waaye nag kii wax na ma ko ci dal xam ma ne boo léegi boo yëgee ne maa ngi fii bul agsi. Daal di fa am ndab la mu noonu jëfandikoo ne ma barkeelu ci. Waaw, kon loolu lan la ci moom la nekk la. Baax na, jërëjëf. Kon nag bu fekkee ne des nay laaj itam ma door a xam mooy def. Jërëjëf.
Jërëjëf si waxtaan, jërëjëf. Tubaarkàlla, xam naa ñu jox Baye Bassirou mu am lu ci dolliwaat incha allah.
Waaw, li ma ci bëgg a dolli rek moo di gannaaw bu sant Yàlla, dolli ko sant rek. Dafa am jagle boppam goo xam ne sëriñ bi ci kafeem googu yi la ko defal. Kafe googu yi nag wax dëgg Yàlla bokk nañ ci doon man doog maa fa nekkoon ci góor ci kër ga. Noonu ko astu moom mi rak magam la waxee. Kafe gi day wax dëgg Yàlla daanaan ko tàngal nun ñi. Soxna si nag kafeem dawul dem ci machine, xam naa doonte machine sax amut. Dañ ko daan saaf nii buñ noppee. Kafe gi doo ko saaf ba mu ñuul kukk. Bu demee ba xaw a weesu nii rek tuuti ñu daal di teggi. Boo teggee te kafe gi saaf ko yow dong, segg ko suukaru, loolu dawoon do mos a am. Am nañ ci ab seetlu daal boo xam ne ni moom balañ ko xelli juróomi ne danañ ko laal. Juróom laa la wax, aw ma ci demale fekk la kay moom maa la wax lii man bas. As loo demal saaf kafe yi ba indi bo ne wax bool moom mbeet ngay mee wala ami nangam wala busa nangam. Waaye loolu lépp ay réerante da ci am doo xam yoo xam ne boo amutub seetlu mënoo koo xam. Te it soxna si te kafeem nag xam nga booba cere yi kii baj yooyu daal jóge bajul sukkar peñ. Ñun ñii dañ ko daal daggal tàppar ka ak kii. Soxna bu si dafa daa ba siiru am taw boo fa bay pàkk di ko def ay morsa, di ko def ay morsa. Kii segg ci kanam soxna bu sa la koy segge. Wala soxna bu sa daggal ko sukkar mu dem. Daanaka taatu peñ bi daal daanaka xam naa la ci kii doy waar. Bu ko defee kooku moom la jiital ci kii bu segg. Segg bi it xalaatu la weesu digg. Xam naa day mel ne kaasam, kaasu soxna si, kaasu soxna bu sax soxna mi. Lu ci leneen lu ci des nag doxañ na ak ay kii lay doon. Waaye bu ak poobar. Soxna si dawul naan jar. Waaw, fàttaliku ko de. Dégg nga? Waaye boo xelee ba jox la ko moom ba nga ne ko corom. Te mii ne koy boo génnee ci naaj bi faaw rek day yéeme. Diw wopp na, ñëw ci soxna si wax ko ko. Ñëw ba ñaanal ko. Asloo Mbàkke andi cafetière, andi cafetière bi, andi tarmos boobu wala andi cafetière bi. Mu andi benn, mu ne ko andi baraado ci baraado yooyu. Bu àggee mu ne ko xel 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 ñaari yoon, ñetti yoon. Waaye soxna su du la ñaanal ci ndox. Ne la dem boo demee doo jox ko ko. Du la tifli ci café gi ne la boo demee jox ko ko. Waaxul gaaw boo demee jox ko ne ko naan.
Kafe gi rek la lay jox rek.
Bay àgg rek kooku ne ñokket.
Laa ilaaha.
Déedéet. Loolu moom duma ko laaj.
Waaw.
Dégg nga? Loolu sëñ Modou wax it tubaarkàlla. Maa am yoo xam ne maa ci àggul woon.
Waaw.
Ndax waajtaay woowu yi.
Waaw.
Koor ga. Man fii lay jógee dem Ndar. Ne damay dem Mauritanie. Boobu dafa sama ñaar yoon te musuma fa am sax fukki fan ak nangam. Ba ma demee Mauritanie googee. Ne damay ñëw ba damay toog daal ba koor gi des ñaari fan wala ñetti fan. Waaye la ma fa jële moom, loolu moom du ma ca dem. Wallaahi la yàlla na ko fekk. Ba ñëwee ñëw naa booba noo nga ci kër gi, sëñ Maodo nañ fi rahmatullah alayhi dafa Allah barakaati. Fekk laa tamay dem Mauritanie. Koor googu man ma dafa daan nafila sama bopp fee. Biñ ndogo ba noppi laata way nafila. Alaaji Seen amoon na anamu.
Waaw, Alaaji Seen, waaw.
Alaaji Seen la yow ak la sama sa yow lu koy mbaa man kaay wuy soxna si.
Waaw.
Man maa ngi naan mbaa jàmm la di. Ba ma dee ba ma ñëwee maa ngi ko fekk ci kaw lal bi ci mbaar bi mu toog. Xam naa ne bu watu waxtu itam la ko manqué bëriwut. Yoru ma moon toog nag boobu. Ma ñëw toog nii rek ne cel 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 mu toog waaye mi ngi nelaw rek, mi ngi nelaw rek. Ba ma xëppee daal ana ki toog, ma ne ko man Basiiru. Mu ne Basiiru ñëw nga, mu ne waaw. Mu daal ne wol ma benn faal. Benn faal muy kàllalu.
Waaw.
Mu ñëw. Mu ne ko benn damay sama kaw lal bu mag boobu bay tëdd ci ubbil gaalu dénk googee. Am na gaalu weñ gu ndaw gu fa nekk. Andi am na musuwaar bu fa nekk, andil ma ko. Di fase. Maa ngi toog benn faal indi mu ñëw. Bu fecc fa daal di jaaru bii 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 laa la wax bii bii. Tëgg duuma ko dégg nga. Daal di koy def ci loxoom bu teel daal di Basiru am jaaru bi bu ko wàcc de. Nekkate dem ma tëdd koon ak ya ca xew loolu moom wallaay du jar ak day niru ne ak kii la.
Déedéet, leeral bi de baax na.
Bi la xew keroon nag. Boo di bii loolu li mu wax man dama xëy julli rek. Fekk maanaam man waa ji te ma siyaar yi soxna si te ma siyaar di waaj rek. Ba fajar googu tàngoor fekk boobu seen yaay ñoom ñi xamal la yàlla fii la daan tàngal see kafe ci wanam. Du ma julli suba nag génn toog foofu. Mu daal di ñëw mu ne ma waaw sëñ Mahamadan lu xew tey jii. Seen naa ko mu ànd ak Modou Mokhtar te am na ku fi ñëw daa mel ni que soxna Suka jóge ak
Waaw
waaw mu kii waa jigéen.
Waaw.
Waaw, Murid Gueye. Ma ne man ba ma waxee loolu nag ma gab nga kii ko sama génn fii ma ne hee ak bisimilah. Ba ma ñëwee ma daal di agsi. Murid moom sax naroon na ma jéem a teew yooyu sa baay ne ko xanaa xamu kii doo bàyyi bunt bu ñëw. Moo tax ma ne ah daaw damaa xamutoon rek ñu daal dugg. Bu ñëwee nag ma fekk fi Mbène Fall moom it ak Abi Diop xeesal ak mat na ñeent daal. La ma ca yàlla waroon wallahi lasim wallahi lasim la ma ca am na yooyu moom.
Waaw.
Ma dikk fekk ko ca noonee. Ba man ah lii de kii man la ma yëkkati loxo bi tegal ko. Daal di ko dem siyaar siyaar siyaar. Nees ki bàjjan naara ñëw. Bi agsee dugg si ma ne ko ah yàlla di ñëw na. Mu ne ma nga ne la ma ne laa ilaaha illa Muhammadu rasulullah. Sëñ Lamine soxna Musli.
Waaw.
Mu ne waaw Lamine de jaaroon na fa biig ne ko sa yaay de dafa agsi fa.
Ngeen ne waaw, lii nees koy wax, nees koy mën a des na ko wax nag. Lu ne am na fi. Dégg nga, nees yii si ñu fëgg bunt bi bërit ubbi. Sëñ Mahamadan da dindi kaala taalibe ga, sëñ Abdou Lahad kat a ngi nii. Ma ne ko ah, ma ne daa mel ne borom sunu borom day ñëw na. Xam naa sax dégg ko baax moom. Ma ak sëñ Abdou Lahad daal dikk ba ma ak si dugg ne waaye sëñ Mahamadan soxna si kay dem na kay. Waaw, baax na, maa ngi yebal waa jigéen safaram boo xuma nag.
Xadim
Waaw, na daal nañ ko daal di yóbbu, nañ ko daal di yóbbu. Maa bàjjan naar ak sëñ Lamine moomee. Ñu ne waaw, dañuy def mat laa jëli ci fee ci kii ba bu ndaw ñu teg ko ci ñoo ko jàppoo. Waaye sëñ Mahamadan keroog ndeysaan tabarkal day na war. Waaw, Mbàkke wàcc nga de, Mbàkke wàcc, Mbàkke wàcc nga de, Mbàkke wàcc nga de rek la saxuloo. Waaye mënta tépp sëñ Mahamadan kii man mënta kii boppam. Waa jigéen ñëw, ñu daal koy jàpp baddi seeng ko noonu ci kër fa lañ ko jaarale. La man nag la ma ci gën a yéem nag, ba takkusaan jotee, ba julee takkusaan ba def sëñ ma parce que ma dem àgg ci sëñ Abdou Lahad. Kon ma ne ko waaw, mu ñëwul bopp ne ma xam naa sëñ Tuubaa daal kenn xamul la ko. Man ko mu ne waaw, sëñ Abdou Lahad dama ba jub ko ne asalaamaaleykum sëñ Mahamadan, daal di jox ma loxo, dina jox ko loxo bi. Waaye ngeen soxna si ba noppi, mu ne ko waaw, mu ne ko sëñ Mahamadan kaay toog fii nag, maa wax la aslëf, déglu déglu, maa wax la aslëf sa mbokk moom yi. Yokku ma ci dara, wàññiwu ma ci dara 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 dara. Sëñ Maodo mu ne ko xam ne li ma la mën a xamal soxna Sugaan daal, mun doomi sëñ Tuubaa yëpp daal, góor jigéen bañ dajaloo woon, ñu ne kenn soxna Sugaan mu ne mu ko ci mu dem toogi fee. Ñun man mii di wax ak yow, maa ngi ña des ak góor ñaa ñi ëpp lañ am ci sëñ Tuubaa. Lañ am sëñ Tuubaa bañ ko dajalee asakay duñ ko dugal ci cëram de, ci asakay la mu am, asakay la mu yor ci lay dugg. Sama borom da ko bind def ko muy jigéen sóor boole ko tàngoor ram. Waaye nag soxna Soxna du kenn ci waa kër sëñ Tuubaa. Li man Abdou Lahad maa la ko wax. Lii de sëñ Mamadou moo ko wax, moom moo ma ko wax de. Kon la ca mat a sant moo di ku fekkee jamonoom rek, ku ko fekkewul jamono tam fi ne tey jii lu fa xew, ñëpp bàyyi nañ seen, nañu bàyyi seen soxla ak seen itte dem ca. Kon kenn ku nekk defal nga ko loo xam ne ginnaaw moo noon ko moo ma sa yónnee donc nga dem. Boo demee ba gisatoo ma, daat fay yem, daat fay yem. Dégg nga? Kon ku ca jaar nekk ci waawam, xam nga lam la defal ak la nga dajeel. Ay kiimaan nag da cee amul woon soxla. Waaye bu ci amoon soxla, tawakkal macha Allah. Yéeme ga moom dafa yéeme woon. Yéeme ga dafa doon war lool. Waaye café mu googi comme ku répput ba mu jox la ko. Loolu ngeen di dégg rek, sëñ Saliou moom koy ginnaaw siiwee nañ ñëw dawul naan café. Xaaji digg kaas ataay la ci daan mos. Mu fa tarmus yo yéen ko koy yóbbu yow wala sëñ Daam Sarr ko raxee. Dafa joxal ma ko sëñ Saliou ne ko naan moom dong. Moom dong. Bi café nag de moom des na ko naan. Daal di laajub kaas. Andi ñu dañu lam ci xel di ëpp digg kaas ataay def ci. Waaye nañu téye na ko nag ab diir bu yàgg, bu yàgg nag. Xam nga day fas. Waaw, sëñ ko sëñ kenn ku nekk sa kii bopp daal. Am na ci ab diir daal na bismillah daal na ñetti guux daal tam di géex. Gaa yi bëkk nañu toog foofu daal te bu teg bu naan rek jeex, di ko def, di ko def, di ko benn benn ba tarmus ba ne secc jeex. Kenn mosu ko. Ginnaaw ci la jógee di naan café nag. Loolaa war a café pël sax. Ku la ko joxoon nga dem bisimilah ba soxna su gaawar naan. Sëriñ bi moo la cay fekkal boppam. La ci des nag moo di tawarkal la. Kon boo amee càmmiñ di sëñ Mahamadan moom mi tawarkal la ñoo ko diggee. Sëñ Mahamadan liggéey na ko ba tey. Nekk naa foofee.
Sidi Ñas mi wala ak kii bu ñuy wax góor seen ci taalibe yu mag yi. Dañ daan jóge mànd ca gannaaw Kaolack. Mbëppi ganaar lañ daal andi. Boobu sendal lañ daan wax mbëpp bi. Ganaar yu bari gi tookal masha Allah. Foofee la tam laa waxee nit ñi dañoo def man de la ma gisoon sax na sukaan daan ko def. Ganaar bu dee par juróomi ganaar wala juróom benn ganaar. Bañ defaree ba noppi. Mu met jong mi wala ñenn kenn ko fa nekk. Bu sa may wala ndey may ñoom mi. Dajale leen bopp yi ak tànk yi, raxas ko ba mu sedd, ngeen defal leen ko Basiru. Xam nga ko ne yeelu ganaar gën a cam. Te yeelu ganaar mii ku xamoon ko waxoon li ci nekk. Boo ko rombee ci mbedd mii. Foofu dal na caa yem ci man.
Léegi dañ koy sànni léegi.
Tànk yi.
Léegi dañ koy sànni.
Torkal masha Allah. Kii maan la, kii maan la, kii maan la, torkal la. Kon kenn ku nekk sant ak sa borom. Ci la nga mos ci soxna Astou Gawane rek. Di ñaanal nag, loolu la ñaanal soxna Bali mi nga xam ne nii dañoo wax ni bi mu dikkee jamono soxna Astou Gawane daa jógendu la ñëw yem ci. Man a mii de sama baale sama cër. Dafa foog ne sax yaakaar naa bu fekk ko tur Boo wutul tur moom moo ko jëlal boppam ci la ma yaakaar.
waaw.
Kon nag ginnaaw soxna Boussa nga àjjana, soxna nga àjjana waroon ko fay nekkal lu fi. Ah, tabarkalla masha Allah. Kon cër boobu mu jël moom mu leen solal. Solal ko soxna si. Soxna si di waajuram ci ñaar yoon. Bàjjanam la, yaayam la, na ko soxna moom i doone. Kon loolee ne kon ñoo ngi ko ci sant ñun ñëpp di ko gërëm. Ndax nam ci war a taxawee ak njaboot ñun ñii ma Moodu mi ak ñe waa kër gi ñëpp. Du ma ne sax kër sëñ Mamadou rek yem ci. Man nañ ne kër sëñ Matar Binte. Ndax sëñ Matar Binte mooy soxna Astou Gawane, dama jëlal sëñ Mamadou. Kon noonee ñu fa waa kër gi taxaw ñun ñëpp noonu la war a taxawee. Muy góor buy jigéen. Kon ne ko noo ngi koy sant ca loolee bu nu gisee ak bu nu gisut. Noo ngi koy sant ca loolu di ko ñaanal ci barke turandoo boobu yi ak barke soxna moom ak barke soxna Astou Gawane meeg barke soxna Bisa ak soxna Ami ñam taxawal foofu ak sëñ Moxtar ak soxna Ami Daam rakam joojee. Taxawaayam boobu yàlla na yàgg. Yàlla na am yàgg. Te yàlla boo ko kenn seeti hôpital. Mukk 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 mukk. Moo nag la may sant yàlla moo di xam nga asu magam mi soxna asu mi. Soxna asu loo bi ma amee soxna. Sama mag sëñ Sam dafa ne ah kooku seetlu ma ne ah man kay amu ko ci ma ne te ko seddi Astou Gawane. Man ko ah bisimilah.
Waaw.
Ma seddi ko ko. Ñu dem nag yàlla weddi ko. Te waxuma ci woon soxna sëy dara nag. Ba ma demee. Mu amaat keneen. Sëñ Njaay amaat keneen. Dégg nga ma ne sëñ Mahamadan tudde ko sama yaay. Ma dem fa wax ko boobu moom yëg na ko waaye bi mu kii rek bi mu amatee keneen. Fekk ba damaa dem ne ko kii asu day daa amoon doom asu mu ne ma kooku tuddoo ma ne ko asu mi moom sëñ Mahamadan ne ma ne ci yàlla man ko waaye moom de daa yàlla da caa def la gën. Soxna su doy na waar. Mu ne tekk bàyyi ba ne ah xamoon nga ne day faatu de. Ndax seddi tudde woo ko sa yaay. Ma ne ko Mbàkke tuub naa ko du am de. Dégg nga moo tax ku am rek. Ku dikk rek ma daal dem ca moom. Sëñ Mamadou du ma ko laaj tuub de. Ma daal dem soxna laaj ko. Dégg nga fekk ñee am nañ. Mu ne ma ay lu mu am jigéen la ma ne ko waaw jigéen la mu ne ma tuddeel ma ko soxna Ami daam sama rak. Dafa teel a génn àddina.
Te sa baay tuddewu ko, sa baay Modou Lo tuddewul ko. Xam nga ma ngay foofu as ñaxtoo nga ko daanaka, dégg nga. Ma ne ko baax na, daal di ñëw wax ko sëñ Mamadou, mu daal di ren waaw, mu daal koy tuddee. Ami mi ngi ci biir. Waaw, maamaat keneen mu ñëw, mu daal ne kii Guèye daw si Asu Guèye la.
Asugay, waaw, Asugay.
Asu Guèye la ba ma defee wax ko mu ne ma mun naa woowu tur nag de tey maa ko moom muy Asu Gaawaan.
Waaw.
Ma nga ndula xaw ma mas nga fa ma nga fa waaw, ma nga ngumba.
Ndeysaan. Bon.
Kii ba fekk dem na, defe naa dem na ba waaw, ma daal koy tudd Soxna Busa.
Nga fekk waaw.
Kii laa tudd Soxna Busa Touré.
Ndeysaan.
Ami Ndula moom man moom laa tudd Soxna Ami.
Waaw, amiin waaw, amiin
Tubaarkalla dem di wax dëgg yàlla.
Kon
Kóllëre doxal nga kóllëre.
ah tabarkalla xol ko amoon fanweeri man ko tuddee.
Ndeysaan. Ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay.
Man ko sant kon ne soxna Bali da soxna Bali yàlla na yàlla yàgg saral xolam ak ko aju ci moom.
amiin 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 loo amiin amiin.
Maamun mii nag baayam Musa ak rakke baayam Sawru Géey wax daf na dafa soxna Busa dafa na Sawru sa sëriñ bi, sa sëriñ bi amul solo man ah sa waaye baay moom yi ñaari dërëm ci ñoom laa ko tàmmee.
Ndeysaan.
Baayam ak Sawru rakkam ak àll gay naa wax àll gay ak maamam baay ma Samba Sow luñ mat sa takk ci wurus ba ñoom ñoo ko liggéey.
Àll ba ci Koungheul, waaw, moo ne.
Ndeysaan.
Dañoo yàgg lool takkal masha Allah, dañoo yàgg lool.
Dëgg la wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan tubaarkalla.
Kon yow sa yow waroo doon dogam soxna si mbaamum soxna si nga war a doon yow.
Wallaay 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 ndeysaan wallaay waaw.
Waaw, te yàlla def na ko.
Wallaay ndeysaan
Yàlla def na ko. Kon lii nag yàlla na yàgg.
Amiin amiin loo
amiin yàlla.
Borom télé bii nga ne ko borom
waaw.
Waaw, si sama sëñ Souhaïbou, waaw, moom itam sëñ sama sëñ Souhaïbou.
waaw. Waaw. Ah.
Waaw, moom dongab soxna si la
Waaw.
waaw.
Kon na ci yàlla na ci am fukk rek.
Amiin amiin amiin
Kon ànd ak jàmm, yàlla jox ko at yëpp ati sëñ sooy bi ak barke ba.
amiin amiin amiin.
Ne ko donc siyaar bu baax nag.
Ndeysaan jërëjëf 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 ndeysaan jërëjëf jërëjëf jërëjëf
Siyaar soxna Bali itam bu baax taal sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf. Na yàlla doole jàmm ak xéwal lu bari bari bari.
amiin amiin amiin. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon topp As-Samadiyya. Ñoo ngi santaat bu baax Cheikh Mamadou Bachir Lo mi nga xam ne moom lañ fekk si woon fii ci Soura, ànd koog sëñ Modou Makhtar. Tabaarakalaa ci waxtaan bu am solo yi nga xam def nañ ko Soxna Astou Gawane, waxtaan woo xam ne man yàgg na ma gës Soxna Astou Gawane loolu, waaye waxtaan bu mel nii moom bu tegee nii ci aw yoon, bu dawee nii yaram, bu dëggoo nii, boo xam ne andil nañu image Soxna Astou Gawane da tàmbalee ca Ndula ja ba niñ ko mujjee gis ci Touba yombut. Te wax dëgg yàlla toogaay bi yàgg na, waaye teewul rek lépp rek mu may na ko ngir jëm Soxna Astou Gawane ak li fi feeñaan rek lu baree bari ci alaaqa bi nga xam ne doxoon na diggante sëñ Mahmoudan Lo ak Soxna Aïchatou ba ci sëñ Maxtaar Binta Lo. Loolu lépp nag wax dëgg yàlla dañ koy gën a ñaanal suñu borom gën ko fi yàggal tamit ko ak wér, ndax képp koo xam ne da ngay xool jëmmi soxna si di topp ay tànkam, yaakaar naa bu ñëw ci jëmmam ji da nga maanaam boo fi yemee da nga xam ne ñëw nga fi nga war a ñëw. Kon nag ñu ngi koy sant baax di ko gërëm, di ñaan suñu borom njabootam gi nga xam ne bu mu leen limee ñëpp xam nañ ne kenn gënu soxna Aïchatou, waaw, kenn génn ko ci benn wet. Kóllëre gi nga xam ne sëñ Mouhamadou amoon na ko ak soxna Aïchatou, moom mi mu am ko ak moom, dundal na ko ginnaawam, jàpp na ko bu baax a baax ginnaaw soxna si. Kon nag dañ koy gën a ñaanal rek, di ko gën a sant, di ko gën a gërëm, di sant sëñ Mamoune Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñ ci liggéey bi te jataay bii mu taxawu ko bu mu am. Waaye di nuyu ak ziyaare Badiane Astou Lo, ci ngoon rek jokkoon nañ ba mu xamal ma ne sëñ baa ngi fi, ñu fi ñëw yëgal nañ ko moom itam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom yàgg fee ñëw, yàgg fee ak sëriñ bi.